Mu nekk loo nga xamante ni si vraiment lu xaw a doy waar la. Mu nekk DAF bi nga xamante ni si dañ koo attaqué. Ak itam beneen boo nga xamante ni si daanaka moo yor lépp loo moo nekk ay données état du Sénégal. Yaakaar naa démb ñi nga xamante ni si moo nekk l'Observateur andi nañ ci li nga xamante ni si moo daal doon ay leeral. Alors doyen, ci lu mel noonu, ñu gis ni daanaka ñu ngi waajal li nga xamante moo nekk ay élection locales ñuy dëgmal, ñu ni dañoo attaqué li nga xamante ni si moo nekk suñu données, ba tax na sax ñu ni actuellement daanaka dañoo suspendre lépp loo ma jëm ci wàllum joxe ay carte d'identité. Te actuellement yaa ngi doon dégg ñu ni nit ñi mën nañ dem récupérer seen ay carte d'identité pour peut-être ay éventuel vote. Alors li am ci dëkk bi ak ñàkku sécurité bi, am na suñu ay données, lan moo war a nekk justement taxawaayu nguur gi ñu gën koo sàmm bu baax a baax?
Lenn daal xam naa ko. Li ñuy wax daal ñun en tant que opposition mooy bu mu am incidence, jeexital ci élection yi nga xam ni moom la ñu dëgmal, muy les élections locales yi nga xam ni ñoo war a am en 2027 ak élection présidentielle bi war a am 2029. Bu mu ci am jeexital, bu mu nekk lay wu tax élection yi ñu koy reculer 2029 ba 2030, wala élection bi ñu ni dañ couplé ak leneen wala nangam ak nangam ak nangam. Il faut respecter, nous tenons à ce que le calendrier républicain soit respecté. Élection yi ñu def ko à temps échu, fañ ko fixé ñu jàppee ko noonu, parce que amul benn catastrophe bu am. Càggante goo xam ne nag am na ba lu mel ni am, man dama yaakaar normalement il doit y avoir une surveillance proactive par rapport à nos données en temps réel. Réseau bi dafa war a prévenir lépp lu ci am, moo xam panne la, moo xam lépp. Ah, Network Operation Center, ah, nga xam ni bokk na ci ay jumtuwaay yu nga xam ne moom la ñuy jël 24 heures sur 24 pour prévenir genre affaire yu demee noonu. Mais xanaa dafa fonctionnel au Sénégal? Ah, su ñu demee ba par exemple mu am attaque bi nga wax ne, damay fàtte turu kii bi, nu mu tuddati? Kii Non, pas DAF, beneen bi sax.
DAF. Société numérique bi.
Bi nga xam ne moom moo exactement. Xam nga loolu c'est très grave. Ah, bastion bu nga xam ni normalement 24 heures sur 24, nga xam ne suñu ay données ci la nekk, lépp la, sécurité operation center. Ah, mais kooku kenn waru ko laal, kenn waru ko mën a laal. Ah, mais su fekkee ne man mën naa xam sax lu la bett, mais ñun fi ñu jógee, bërki Dembo Ndiaye lañ ñu wax ni ministère des comment dirais-je, DGID, ah, def nañ fa xeetu lu demee noonu. Trésor public ñu ni xaw ma am na lu mel noonu encore lu ñu fa amoon si ay ordinateurs yu ñu fa sàcc, xaw ma yu ñu fa nangam ak nangam. Tey ñu ñëw encore bëgg ñu indi lay bu mel nii. Mais dafay tey xel. Ah, ou bien nit ñi defuñu seen liggéey à temps réel, li nga xam ne moom la ñu war a taxaw, taxawaay bi ñu war a am. Tey par exemple quand affaire bu ñu gisee tey ñuy jàpp ay borom ay ñu amee ay picc yi di leen bundu xotaal, ah, di dem ci ay lutteurs ñi nga xam ne ay mbër lañu, des mouvements de foule yoo xam ne yaa war a jël sa responsabilité ba dara du am, ngay ñëw di sonal nit ñi ci lal, di déguerpir nit ñi à gauche, à droite, alors que il y a des questions yu nga xam ni mais fondamentales yoo xam ne moom la ñu war a toppatoo te toppatoo wuñ ko.
Vraiment.
Tey lii am nii c'est scandaleux.
Li ñu war a lijjanti la.
Ah.
Vraiment.
Lii moom mooy farata bi, mooy lii. Farata bi mooy toppatoo suñu ay données ak yooyu. Loolu moom normalement buñ ko déggee benn yoon waratuñ ko dégg, parce que war nañu jël seen matuwaay. Mais ñetti yoon a ngi nii muy am ci diggante lu matagul un an.
Ah ouais.
Ah, mais ça veut dire que ñun dans ce pays là, on est dans quel pays finalement? Suñu dara wóorul.
Ah ouais.
Les gens peuvent à tout instant venir ay attaquer suñu ay données, jël ko di ñu chantage wala di ñu nangam. Jusqu'à quel point c'est non, loolu mënul continuer. Réew bu fekkee ne yow attanuloo ko, mënuloo ko, da ngay jot, da ngay delloo tablier bi, jox ñu nga xam ne mën nañ ko téye.
Vraiment.
Parce que yu mel nii kenn xeetoo ko di ko gis Sénégal vraiment.
Doy na waar vraiment. Yéeme na.
Et on attend la suite de ça.
Ba tey trésor dafa xamoon, xamaguñ fan la mujj.
Parce que li ñuy wax yépp, xam nga, bu fekkoon sax communication bu leer daf ci am nga mën a wax. Tey dañ lay wax naan il y a une piste malaisienne nangam nangam, il y a une société boo xam ne ñi ngi koy kii nangam ak nangam. Xam nga problème bi mooy lan? Fax nu ko sax fag da ngay maanaam feggu bala ngay lakkale quand même.
Bien sûr.
Il faut prendre les dispositions yi nga xam ne ki yi nga xam moo normal.
Pour c'est des questions sécuritaires nga xam ni lii 24 heures sur 24 dañ koy toog di ko surveiller, jël ay matuwaay yu nga xam ni kenn du ci mën a dem, parce que am na ay matuwaay. Su doon loolu la bon, dëkk yi nekk ci àddina si yëpp, affaire boobu chaque jour mu am. Mais c'est parce que ñeneen ñi dañu fegu moo tax loolu amul. Donc ñun ñu leen di xaar ci ay questions sécuritaires, du dem ay école police taxaw naan: "Sénégalais, coono gi ngeen nekkee, nangam ak nangam, diw moo leen ko teg, nangam ak nangam, il faut que ñëpp serrer la ceinture." Non, c'est de dire aux gens, mais sur les questions sécuritaires, ñu gën ci góorgóorlu, parce que loolu yëpp ci mi ngi ànd, dafa ànd ak sécurité réew mi. Parce que réew mu nga xam ne dañuy dem ba ay données dañ koy ñëw jël, di ko jël, di la ci chantage, mais ça devient plus pays kooku ba fan la ñuy waxee waxu réewati.
Doy na waar.
Réew mu nax saay la.
Yéeme na kay.
Oui.
De toute façon, en tout cas, doyen, yow ñu ngi koy mu ngi commencé di bari ay tànk ci réew mi, ah.
Non, dafa bëri, chaque 2 mois ñu ne affaire am na.
Waaw, vraiment loolu war nañ ci wax, ah. Ba ci les données personnelles là aussi, il faut ñu surveiller ko bu baax a baax vraiment. Alors leneen lu ñuy waxtaanee, doyen, bokk na ci mbirum Farba Ngom. Déjà l'Assemblée nationale, le bureau daal dinañ koy ñoom fas yéene nañu amal am ndaje, justement benn séance plénière altine bi, incha Allah, ngir waxtaanee li nga xam ne moo daal dem ci mbirum levée de l'immunité parlementaire bu Farba Ngom. Sur ce aussi, ñoom dañ fa fas yéene waale xool yan membre justement ñoom ñooy constitué li nga xamante ni si moo nekk benn commission ad hoc bu ñu bëgg a créer. Alors doyen, bu ñu nee tool foo nga xamante ni si benn infraction ci ñaari téléphone tax na ñu bëgg cee lever l'immunité parlementaire ab député koo xamante ne dañ ko doon toppee 125 milliards de francs CFA, est-ce que amut loo xamante ni tey il y aura justement de quoi s'inquiéter ci li nga xamante ni si moo xew ci réew mi, bu dee infraction lañ mujjee def délit ba di ci wuñu mbalaayum kiraayu député fële ci assemblée?
Waaw, mais absolument, il y a de quoi s'inquiéter. Comme ni nga ko waxee, lu doy waar la, lu nga xam ni ils sont pas, amul cohérence sax. Bala may commencer, dama bëgg ñu déglu Tahirou Sarr, député Tahirou Sarr.
Pour man ay bassesse la yu procureur yi bañoon def, moom mu këf bi ne da koy def.
Mu porté ko.
Mu porté ko. Def na ko de façon partisane, def na ko ci anam boo xamante ne maanaam ci bëgg-bëggu maanaam benn nit lay doon. Loolu moom la concerné, moom la engagé. Mais li wër ba wër, man en tant que député, xam naa ne lever immunité Farba Ngom, man du ma ko fa man.
Ah oui, pourquoi?
Parce que man toog naa fii ne leen. Bi ma njëkkoon voté, rëccu naa ko.
Rëccu, waaw, c'est vrai, on se rappelle.
Te li ma rëccu woon, ñoom may nañ ma dëgg.
Quand même.
Xam nga, li ma rëccu woon, may nañ ma dëgg. Parce que maanaam ils ont prouvé que ni man li ma rëccu ci, parce que man dama dem ba xam ne jàpp Farba Ngom politique kese la.
Politique moo rax ci gannaaw.
Man Man attaqué naa fi Farba Ngom, wax ci lenn. Mais nit da ngay def loo xam maanaam ak sa aqulay tala day dëggu. Loo xam ne du dëgg, da ngay nangul dëgg. Man, jusqu'à que ñuy lever la première fois immunité Farba Ngom, je m'étais dit que y avait des faits, mais ba ma pare, après ma xool, ma gëstu.
Ba gëstu.
Ma xam ne que amul dara.
Voilà, je pense que leer na nañu. Kii di wax mooy Tahirou Sarr. Tahirou Sarr bokkul ak Tahirou Sarr bi bu nga xam ne moom la ñu jàppandoo woon ak Farba Ngom. Tahirou Sarr bi mi ngi nekkoon ci biir Pastef, bokk ci ñi sos Pastef, waaye dafa dem ba ca biir nekk nit koo xam ne ku Yàlla may la, ku Yàlla may ubbeeku, mu xelam nekk xel mu ñaw, mu xam ni kat la mu yaakaaroon ci Pastef du li am en réalité. Mu teel a ber daaraam, taxawal kuréelam. Ci bi ñu jubee élection législative yi, ci la ber daaraam, waaye moom bokk na ci ñi fal Jomaay, n'est-ce pas? Donc Tahirou Sarr bi bu demee, moom wote woon ni mu ko waxee première levée immunité parlementaire u Farba Ngom, mu bokkoon ca ña nga xam ne wote nañ ko, ànd ak ceeg enthousiasme, yaakaar ni sax la ñuy wax Farba dëgg, la ñuy jiiñ Farba dëgg la. La ñu doon ruumandaat, parce que booba nit ñi sax xamuñu lan la, mais dañ doon ruumandaat rek, di wax fii, di wax fële. Ñu yëkkati levée immunité parlementaire. Bañ ko levé, daal di ko taxaw. Quelque temps après, ñu arrêté ko, tëj ko ci kaso bi. Toog nañu 10 weer yoo xam ni dañ ko dugal fi mu nekk, mook Tahirou Sarr. Benn instant woowuñu leen sax ne leen lii lañ leen di reprocher ak lii ak lii, lan ngeen ci xam, lan ngeen di défendre yéen ak seen ay avocat. Dañ leen bàyyi dans leur trou ba mu mat 10 weer, ba nit ñi commencé nag di ko yooxu naan scandale la. Moo xam ñi ànd ak Farba ak ñi àndul ak Farba, ñëpp sénégalais yi nga xam ne yëpp état de droit daf leen intéressé, daf leen fa nekk loo xam ne ñor na leen.
Ku ci nekk génn di ci wax, di ci yëy, di ci yàbbi, ba Nations Unies nit ñi di ci wax injustice bu mel noonu. Ñu doog koy woo moom ak Tahirou Sarr. Bañ leen wooyee, il a suffi que ñu déglu leen benn yoon, ñaari yoon, ñaareelu yoon ba juge bi ci aqulaay taalaam jàpp ni ñii kat li nga xam ne moom la leen procureur jàppe woon ak CENTIF ak pôle judiciaire financier, amu ci dara loo xam ne war na mën a tax ñu continuer toog ci kaso bi. Dañu war a am liberté provisoire en attendant ñuy gën a gëstu, instruction bi di dem ba ñu xam exactement mbir yi ni mu tëddee. Bañ ko defee, nga xam ne bàyyi nañu Tahirou Sarr mu génn. Normalement mu war a ànd ak ki nga xam ne, parce que Tahirou Sarr boo koy seet moo doon ndeyu mbilli gi. Parce que li tax ma ni mooy ndeyu mbilli gi mooy, wax naa ko fii, waxati ko, mais la répétition elle est pédagogique. Tahirou Sarr moo jëflante ak État du Sénégal, ndax moo liggéeyal État du Sénégal. État du Sénégal fay ko lenn ci lim ko yoreel, parce que lam ko yoreel sax wax nañ ni mi ngi toll ci 600 milliards. Mais ñoom nee nañu fay nañ ko cent et quelques milliards, 125 xaw ma 126 milliards. Ca loolu ku mel ni Farba am ci wala lu ko ëpp. Farba am ca loolu loo xam ni Tahirou daf ko seqoon ak moom dans un cadre privé, bu nga xam ne entre société Farba la ak société Tahirou Sarr, ñaari privé. Ñu waxaale seeni mbir ba mu sotti. Kee jot xaalisam bu nga xam ne état moo ko fay. Mu yëkkati ci as comp fayee ko benn borom bu mu amoon contre far ci ak Farba Ngom. Ñu ni loolu mu ko jox xaalis ba nga xam ne moom la ko Tahirou jox. Xaalis boobu il faut que ñu saytu ko ba xam ndax du maanaam fe jéem a setal xaalis bu salte, wala détournement wu xaalis boo xam ni détournement de deniers publics, maanaam xaalisu nguur, gafaka nguur gi la ñu détourné. Loolu nag mu doon loo xam ni nit mënu ko défendre ci àddina ak loo xereñ xereñ xereñ. Dénk saytu koo dénkoon. Farba Ngom mësuñoo ko dénk salaamaaleykum. Mësul gañe benn marché état. Kooku mënul am accès ci trésor public, parce que trésor public xaalis bu ca nekk mooy gafaka réew mi. Fa la ñuy denc alalu réew mi. Fañ koy denc nag dafa am kenn koo xam ne dañ ko tànn tudde ko exécuteur de dépense. Maanaam saa yu xamee ni trésor war nañu génne xaalis ci keesu nguur gi, ci gafaka gi, kooku ci boppam mooy wax ni sur la base de këyit yu leer naññ mooy taxaw ni kii kat ameel nañ ko nangam ak nangam ci diggante nangam ak sàngam, nañ ko fay, joxe ordre pour ñu fay ko. Ka nga xam ne mooy fay alal jooju moo koy fay ki nga xam ne moom la ñu ameel, kooku la ñuy wooyee exécuteur de dépense. Mooy seen xeetu ki denc xaalis bi nga xam ne signature am mooy génne xaalis bi. Kooku de moom it bala muy def lu mu mën a doon, du ci kàddu rek lay dégg ñu ni fayal diw mu fay diw. Day am ay këyit yoo xam ni moo koy justifier. Moom lay xool ni ah diw kat nee na naa ko fay, këyit yi la ma jox pour ma fay ko, këyit yi légal na wala légalul, baax na wala baaxul, mu doog a génnee suñu xaalis. Doog a koy fayee ki nga xam ne moom la État du Sénégal amel. Yaakaar naa ni bon Farba Ngom amul benn responsabilité ci xaalis bu jógee ci trésor public dem ci beneen compte nit koo xam ne trésor daf ko ameel xaalis, Sénégal daf ko ameel xaalis, kooku moom it kooku yoreel ko xaalis, kooku fay ko ci loolu. Amul ci benn responsabilité. Lu dul bëgg nañ ko créer problème, seet nañ ni mënuñu ko indil jafe-jafe Agnam, parce que Agnam la fa nekk yépp tout est nickel, amul dara lu ko nit mën a reprocher ci gestion. Depuis 2009 moo fa nekk maire. Amul benn problème. Xool nañ ni mësul gagné benn marché ba ñu mën a wax ni marché bi peut-être dañ ko démarché wala dañ ko lii wala dañ ko may wala dañ ko lii wala la. Ñu ni xoolal kan kan la ñuy gëstu ci ay mbiram, xaalisam fu mu jaar, ba gis ni am na ku mu seqal ku tudd Tahirou Sarr. Donte kooku sax lu jiitu quelques jours wala quelques mois avant yëkkati na xaw ma ñaata ci ay milliards jàppale ko État du Sénégal pour mu mën a dem. Nga xam ne même nee nañu sax matériel u RTS yu dernier cri ya fa am ci ay caméra yu demee noonu, moo ko jënd may ko État du Sénégal. Koo xam ne nee nañu État du Sénégal mi ngi ko ameel 600 milliards yoo xam ne fayagu ko, di ko topp ci ay cent et quelques milliards yoo xam ni daf ko fay, mu jaar fa mu war a jaar ba yegsi ci moom. Xam nga loolu doy na scandale. Mais li gën a garaawati encore mooy bu fekkee ne da nga ni nit complice la ci dara, bala ngay wax bala ngay mën a établir complicité am, Yaakaar naa ne da ngay établir ba noppi mbir mi fa mu jógee, fa mu tàmbalee.
Le cerveau, bien sûr.
Ca biir trésor. Ka nga xam ne moo ne nañu fay Tahirou Sarr xaalis boobu, su fekkee ni warul woon fay Tahirou Sarr xaalis boobu, nañu établir ni kooku lu tax mu fay Tahirou Sarr te waru ko woon fay xaalis boobu. Ka mu sant ne ka génneel xaalis bi nga fay Tahirou Sarr, su fekkee ne amul woon këyit yoo xam ne mat na ba mu war a mën a jël alalu réew mi di ko fayee Tahirou Sarr, war na mën a wax ne këyit yi nga ma jox kat matul, kon Tahirou Sarr kenn waru koo fay. Jox ma këyit yu mat yu firnde ni dañ ko war a fay pour ma mën ko fay. Mais li jaaxal Sénégalais yépp ak àddina si yépp mooy amul kenn ku ñu jàpp ci ku xam ni mi ngi nekk ci trésor public, am rango responsabilité yooyu nga xam ne ci ñoom la loolu tukkee ba yegg si ci loxo Tahirou Sarr, amu ci kenn ku ñu inquiété.
Vraiment.
Amul ba léegi.
Doy na waar.
Kon mais naka ngay waxee complice te yow établir goo, taxawoo sax wax chaîne bi ca kaw fu mu démarré, en amont fan la démarré, ak kan moo ko def ak kan moo ko deful.
Vraiment.
Ak ba mu ko defee ba pare, kan ak kan ak kan ak kan ñoo ci profité, kooku mu mujj. Mais ca genn nga la ñu doore, nee na ñooy bëgg dem ca bopp ba, te bopp ba ba léegi. Léegi mu mat 2 at bopp ba léegi, bopp ba kenn xamul bopp ya ñan la ba léegi.
War nañu wax ñan la de moom.
Xam nga loolu moo tax ñun waxoon nañ ni bu Tahirou Sarr ak Farba Ngom taxawee ci kanamu juge, nga xam ni juge du siège, nga xam ni dafa coobarewu, bokkul ak procureur, nga xam ni ministre bi moo naan ko jàppal diw mu jàpp diw, bu taxawee ci kanamu ñooñu rek, ñun jàppoon nañ ni absolument danañ ko bàyyi. Moo taxoon ñoom pour punir leen, pour téye leen dans les liens de la détention, métital leen, moo taxoon ñu téye leen te laaju ñu leen dara, joxuñu ndigal pour ñu dem taxaw. Léegi nag loolu am na, bàyyi nañu kële parce que mënul dem, il fallait que ñu inventé lu ñu war a mën a téye Farba Ngom.
Doy na waar.
Mais loolu li ñu indi dafa dëgërul, parce que fekkee ne loolu am na, c'est une situation qui s'est produite bien avant la liberté, que la liberté provisoire soit, parce que normalement juge bi buy def liberté provisoire war na xam lu attaché wu ci loolu yépp. Su fekkee ni ñoom bien avant, nee nañu bien avant, moom moo ko waxal boppam, ministre de la justice moo ko wax, ni telle date la ñu dem visiter, te date boobu ak date bi ñu joxee liberté provisoire bi sore na lool. Ci la ñu gisee ni Farba ndekete mi ngi amee woon ñaari téléphone, téléphone yi lii, téléphone yi la lee, téléphone yi la lee, ak lañ ca wax yépp nga xam ne wax nañ ko fii, duñ ci sax dellu siwaat. Wax nañ fii nii li ci ëpp sax yàq der la, parce que boo taxawee ci biir déggu penc mi nii diw dafa amoon ay téléphone yoo xam ne ay porno moo ci nekk, loolu bàyyi jaambur, kilifay jaambur, yaa ngi koy jéem a weer wala nga koy jéem a yàq deram, alors que ku ne xam na ni Farba Ngom tal na leneen, mag mu day ni moom à son âge, jàngul école, jàngaanul école, di alpulaar, jàng alxuraan, am ay sëriñam, nekk ci nattu, ah, à son âge wéradi, tal na leneen, lu jëm ci boromam la gën a tal que lu toog di foye ay nu ñu ko xat sax ay truc porno ñu nekk ci ay téléphone am. Heureusement ba nga xamee ni moom dafa dal ci làmmiñam, dafa leeral lépp ni porno yoo xam ne mën na tas réew. Loolu nag ba léegi sénégalais yaa ngi toog di xaar ba xam ndax ban porno moo war a mën a tas réew.
Doy na waar.
Parce que porno bu mën a tas réew moom day fekk na ñi nga xam ne ñoo seq réew mi xëy na, mais daf ci am ñu nga xam ne dañ ci feeñ wala dara. Parce que kilifa rek, kilifa maanaam moo xam kilifa bu mu mën a doon, aada wala diine wala état, moo mën a nekk ci lu mel noonu, mu nekk loo xam ne scandale la. Donc sénégalais yi doon nañu xaar, parce que lu mel noonu boo ko waxee ba pare doo ko wax rek tëj. Da ngay wax indi ci ay firnde, n'est-ce pas? Gisuñu ci dara. Liñ ciy dégg sax mooy boobaak léegi li ñu ci dégg mooy téléphone ya far nee nañu dafa xaw a lan, dañ ko effacé. Xaw ma.
Waaw, d'après Madiambal justement.
D'après Madiambal li mu wax, nee nañ téléphone yi dara nekkatu ci. On attend de voir lan mooy suite loolu, ndax am na lu ca nekk, ndax Madiambal wax na dëgg wala waxul dëgg. On attend de voir. Beneen ba, ñu toog ba yóbbu, jël ko yóbbu ko ci procureur pour justifier loolu devant l'opinion ni lii moo tax moom mu des gannaaw ba ñu décréter ni ba juge bi nee na am liberté provisoire, lii moo war a tax mu des ci kaso bi. Ñu daal di nii léegi comme noonu am na, dañ koy yóbbu devant le procureur, le juge xaw ma.
Le procureur, bien sûr, c'est le procureur.
Ba ñu ko yóbboo ci procureur, procureur dafa ni moom amul dara lu mu ko mën a toppee. Nañ ko delloo pavillon spécial, toppewu ko dara, moom waxul ñu indi ko nangam ak nangam, dégager ci toute Tous les ñoom ñëpp, ils ont dégagé leur responsabilité. Ba muy def conférence de presse, benn procureur taxawul ci wetam. Te yooyu ñaare, c'est la première fois ñu gis ministre de la justice ci cas yu mel noonu, dossier yu mel noonu, moom mu taxaw di def conférence de presse.
Est-ce que moom moo waroon na
Te li muy wax xamu ci sax, maag moom ñoo ci yem, parce que xamul droit, xamul ci dara ci yoonu justice. Ka fi nekkoon nekk ministre de la justice, doon ancien procureur bu nga xam ne nit ñi xam ne que 38 ans de carrière, lu mel noonu ba mu ca tollee, dafa ne moom du ko def parce que loolu mënul nekk. Ah, ay affaire levée, ay genre comme yu demee noonu. Comme Non, beneen bi affaire kii bi, rabat d'arrêt bu.
Immunité parlementaire. Ah d'accord.
Kii bi.
Rabat d'arrêt.
Taxawaay ba mu ca amoon.
Révision du procès.
Gis nga taxawaay ba mu ca amoon. Parce que procureur la, xam na ne loolu mënul nekk. Moom bu fi nekkoon, lu mel noonu du ko def. Ousmane Diagne bu nekkoon moo nekk ministre de la justice, du taxaw naan day def conférence de presse di expliquer ni Farba dafa amul. Xam nga Farba li mu def, su fekkee ni moo ko def, amul benn, man de gëstu naa boobaak léegi, maa ngi gëstu, amul benn loi Sénégal bu ni ci loi yëpp yi nga xam ne yëpp liir nañ ko, amul ci benn bu ni prisonnier bu ñu jàpp ci kaso, boo nekkoon député, ñu jàpp la nga amee téléphone wala ngay communiquer ak ñeneen ci biti, dañuy lever waat sa immunité parlementaire, nangam ak nangam. Ñun de li ñu xam mooy, dans toutes les prisons du monde, toutes les prisons du monde ont un règlement intérieur qui ne concerne que les prisonniers qui sont en détention. Bu ñu la jàppee nga def naka sudul noonu, nga xeex wala ngay utiliser loo warul utiliser, wala ngay affaire drogue, wala ngay def leneen, am na ay punitions yoo xam ni dañ la koy teg ci biir kaso bi. Kaso lay doon, ci biir kaso. Mais kooku du ay affaire levée immunité parlementaire wala ay procureur wala ay nangam ak nangam. Dañ lay jël, isolé la, wan la ne la li nga def nekkoo woon ci yoon, ba ñuy xam ne yow mii, parce que foofu maison d'arrêt et de Et de correction la tudd.
correction.
Donc mu jaaxal ñu lool bi ñu nee encore dañuy Sénégal yëpp la jaaxal, ñëpp jàpp nañ ni c'est une farce. C'est pour distraire encore les Sénégalais, indil leen coow loo xam ne encore ay levée immunité parlementaire, nangam ak nangam. Vraiment ça ne amul dara lu.
Xoromu na de doyen, xoromu na de, levée immunité parlementaire ci ñaari téléphone.
Voilà, ci Ci koo xam ne yaa ngi ko doon toppee 125 milliards.
Xoromu na lool de. 125 milliards de francs CFA.
Mu jéewoo lu dul taxaw naan dafa am ay téléphone. Loolu mooy kooku, il faut que ñu téye ko.
Yéeme na de.
Voilà.
Merci beaucoup, doyen. Alors on termine ak benn information boo nga xamante ni si vraiment.